إني أخاطب النصارى ترى في أرضهم لمالك مطرا. إني أخاطب النصارى ترى في أرضهم لمالك مطرا. هيا بأنني لله عبد خديم لرسول الله. لا يقنع بأنني لله عبد خديم لرسول الله، وأنني ما زلت ذا تبرع من كل من بالكفر ذا
Taala wa barakatu. Kon mbokk taalibe yi, ñu ngi ziyaaraat ñëpp ci bis bu tedd bi nga xam ne day ndigalu jëwriñ ju mag da ji Cheikh Mouhamadou Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te wér. Di ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa, di ñaan ci barkeb bis bii, luñ ci am ci yiw yàlla na doon ak yàggam fi ak wéram, sunu boroom kàttanal ko ba lim yéene ci àdduna bi, yéene ko ci jullit yi, yéene ko ci taalibe yi, lépp dal na ci barke bis bi. Kon ñu ngi koy dundal fii ci Canada, ci Touba Terrebonne, ni ñu koy dundale ca Touba. Te sant giñ ci sant mooy mel na ni ci 7 heures ba tey mbokk taalibe yépp ñi ngi wuyu si nekk fi, ñu fas yéene wéyale ndigal li ba tàkkusaan. Kon képp koo xam ne rek ñëwagoo it, na nga def yitte joo mën a def ngir agsi fi, ñu àndandoo ñun ñëpp jëfe ndigal li, ndax li mu ci sëriñ bi dëxëñ bi dëxënal de, buñ ko xamoon kenn ku ci ne loo jàpp dinga ko bàyyi teew ci si.